Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Le 20 mai la ñu jëm fële ca arène nationale ak Momo Production. Grand combat bi dox ci diggante Anaconda menn mi ngeen xam, doomu Parcelles, Grand Médine, Grand Yoff. Moom moo fas yéene bëre xale bi nga xamante ni mooy nag Boy Seye numéro 2. Mu nekk ndaanaan boo xamante ne bu jugee Kër Massar, Jaxaay, Ñàkkurab, ñëpp dañuy jóg ànd ak moom. Mbokk yi, mu nekk combat boo xamante ni képp kuy amateuru làmb nee nañ combat bi mooy combat bi nar a dàq ci at bi. Te ñaari xale yi wane nañ ko ndax ku ci nekk dafa ñeme sa morom. Looloo waral ñu ñëw tey Parcelle seet si Anaconda, laaj ko fan la toll ci wàllu wàccaay combat bi. Mbokk yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Ana, maa ngi lay nuyu baax, champion, di la siyaar.
Waaw ba jili, maa lay fay di la ziar, di wax onze billah bismillah ini woon yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, borom Daaru Noreyni, yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi sant yàlla bu baax, di julli si yonent bu baax, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu suñu père Birame Ndiaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu waa Grand Yoff comme noonu, di béggee waat tam waa Grand Médine bu baax ak waa Liberté 4, di béggee ñëpp daal ñuy béggee waaw.
Su ma la laajoon kan mooy Boy Seye numéro 2, lan nga ma mën a wax ci moom?
Boy Seye champion la rek, ndaanaan la, jàmbaar la. Waaw, mooy loolu, champion la daal, bañkat la quoi, jàmbaar la.
Bañkat la.
Waaw.
Looy doyee bañkat?
Waaw, parce que sama carrière bëgguma ko lijjanti, dama koy jaayante comme ni ma ko yàgg a waxee rek. Ay bañkat laa bëgg di bëreel quoi.
Combat am boo ko doon suivre, yan combat Boy Seye nga fàttaliku yoo xamante ne am nga ci repère, fàttaliku ne combat Boy Seye yii ak yii ak yii mu ma fekk ci lii temps yi xalaatuma woon ni mun naa bëre ak moom wala mun naa daje?
Ba muy bëre xumbal, waaw, boobu miinu ma ko sax, maa ngi naan mais waa ji jàmbaar la, champion la de, mbër la yooyu. Waaw, maa ngi ko doon wax quoi ba muy bëre xumbal Iba Mar. Waaw, moom Fils de Balla moom si télé laa ko seetaanee. Waaw, ñu bëre combat bu métti tamit, combat jànq bu saf-saf, waaw.
Ngay bëre ku mel noonu, nga mel ni ku ko ñeme. Chaque fois da ngay mel ni joxoo ko respect bi nga xamante ne am na ci làmb ji. Nee na la sax moom yéen ñaar ki njëkk a song yàlla na daanu, parce que moom dafa bëgg samp jaaga jàkkaarloog yow dóorante ba kenn tëdd.
Waaw, moom loolu lay bataille psychologie rek, loolu moom day xàññu rek. Waaw, wax dëgg yàlla day naxaate rek. Naxaa nan lé nee naa ko saa yi wax loolu na wax léeboon ba pare, moom day léeb quoi. Wax dëgg yàlla moom day léebu, nay wax léeboon.
Ah, day wax léegi.
Boy Seye du taxaw samp jaaga ak man, day xàññu rek, ku mu nax lay wër noonu.
Ah, stratégie la.
Waaw, te xel la quoi.
Ak li mu wax ni ku song yàlla na daanu yëpp loo teg xel.
Waaw, mais loolu lépp ay mun nga ko wax pare ne astafurlaa sa xel, ay xaañu fir delloo la rek. Mais loolu man liir naa xelam bu yàgg. Wax ko man mooy loolu li ma nekkal li si ginnaaw miir sax xam nañ ko. Li muy teg nii yëpp xam naa ko waaw.
Combat bi ban importance la am ci Anaconda? Parce que ñu bari nee nañu Anaconda fi ñu ko doon séentu ci làmb actuellement nii ñi ñuy tuddee ni espoiru làmb yi, Anaconda war naa ñëw bokk ci seen biir toog te wa jóg. Combat bi ban importance la am ci?
Waaw, combat am na importance bu baax si ñun suñu carrière, parce que dañ ko jël, ñëpp nañu Boy Seye waroon ko jël, moo la ëpp doole genre am, parce que gabarit bi la ñu xool. Waaw, te làmb du affaire la gabarit, du maas. Waaw, te ñun ay nitu jom lañ ko waa. Waaw, loolu moo ñu gën a waaw yokk jom daal. Liñ ne ñun buñ sañoon combat sax laay am sama carrière, combat boo xam ne nga koy jël ñëpp ne diw moo la mun. Waaw, ñi mu naan moom mun ñëpp maa leen jox rendez-vous le 20 incha allah.
Ñu naan ñoo moo la mën, ñoom nga jox rendez-vous, ñu ne yaa ko mën nag.
Waaw, maa leen jox rendez-vous le 20 waaw, le 20 incha allah. Ñoom tam nañ ñëw le 20 incha allah.
Waaw, kon ñoom ñëpp da nga leen jox rendez-vous.
Ñëpp laa jox rendez-vous le 20, ñu gis luñ musul gis seen àdduna. Waaw, bu taxawee dëggal boppam ni muy signature bés bu ko bërewee incha allah duñ yàggal foofu amateur yi moom.
Daa am loo bëgg a wone, daa am loo bëgg a wax wan Boy Seye, wala dafa am loo bëgg a wan amateur yi?
Waaw, amateur den wax jommales bi mooy ñëw.
Jombales
Waaw, jommales bi mooy ko nga xamante ne saa yu bëree pare ñu jommi. Waaw, kuy jommalaate du jommi daal. Incha allah ku ñëw naa la jommal incha allah. Boy Seye naa ko jommal bu soobee yàlla.
Boy Seye 2.
Waaw, dama koy jommal bu taxawee dëggal boppam. Ni ngay signature bërëb ba su boo ko taxawee dëggalee sa bopp làmb ji mooy loolu. Amateur duñu leen guddeel daal, man du ma guddeel sax amateur.
Est-ce que mus nga am adversaire bu mel ni Boy Seye 2?
Waaw, adversaire bu mel ni Boy Seye musuma ko am.
Ci taay, ci dayo, ci mën bëree, mën signature, mën bés bu jugee mbooloo mu bari topp ko, est-ce que mus nga am loolu?
Non, musuma am wax dëgg yàlla mbër bu mel ni Boy Seye nii si gabari. Waaw, mais bu dee bëre am naa ñoo xamante ne mooy loolu mel buñ ko dàqul bëre dàqu leen bëre.
Bëreeg Boy Seye lan mooy jeexal combat?
Boy Seye moom li ma yàgg andi rek mooy jeexal làmb ji, mooy dox ci kawam duma ko daan ko rek.
Mooy lan? Boy Seye duma du ko daan.
Dama koy duma, dama koy daan ci kàttanu yàlla.
Boy Seye 2 laa wax, duma du ko daan.
Duma da koy daan, Waaw, parce que tamaate loxoti loxoti moo koy jeexal.
Te moom tamaate loqati te yow yaay loqati kan, kon yaa koy jeexal ci làmb.
Waaw. Waaw. Naa incha allah. Boy Seye moo la gën a xam loolu sax moom. Day firi delloo nii rek. Waaw, munoo soxla loo jiwul ko. Waaw, moom li muy wax yëpp neexu si moom. Waaw. Jàmbaar ji la am de, wóor na Serigne Touba, séeréer bu ñuul bu dëgër bopp bi la cap. Di profité di woo sama mbokk séeréer bu baax a baax. Bawol bawol yi tamit maa leen di woo bu baax si làmb ji, ñëw jàpp seen làmb la. Waaw, noonu la demee. Man bawol bawol pire laa bàyyi, dama war a ñëw jàppale ma bàyyi comme ni ñuy jàppale yeneen mbëru bawol bawol yi. Ak Sëñ Touba Mbacke, man Njabaay laa dëkk laa ñaar ci digg bawol. Waaw, di woo bawol bawol yi bu baax a baax, sama mbokk séeréer yëpp maa leen di woo dem ci làmb ji. Waaw.
Mu mel ni combat bi yéen ñaar da ngeen di bëre, mais diggante Boy Seye 2 ak Anaconda dama gis ni du ma ne kenn respecté wul sa morom, mais li ñuy wane ci signature yi kenn respecté wul sa morom. Te en général combat yu mel noonu su amee, bu arbitre sifflé, ku nekk day calcul bi day bëri, ku ne day ñëw téye boppam. Est-ce que duñ ko séntu ci combat bi?
Non, combat Boy Seye Anaconda moom mooy ñu signature, mooy ñu neexal, mooy ñu wax ñu bañ a wax. Kuy amateur, kuy yàgg nekk si làmb, xam nga ne làmb jooju du nekk, nekkul làmb ñu négocier. Parce que moom du maye dara, wax dëgg yàlla dañ ko koy nangul, man tamit du ma maye dara. Boy Seye bu taxawee man damay ñëw, mu ñëw dañuy daje. Waaw, man sama carrière boo seetaan sama combat man mënu ma sax xaar. Waaw, te père mi nga xam ne mooy sama coach, mooy sama lépp, musuma ne taxawal xaar, mais dafa ma naan joxal adversaire bi cër, loolu rek la may conseillé. Mais comme wàllum li may bëre sax moom du ma ko wax, daf ma naan demal bëre ji rek, parce que li tax ñu naan la mbëre yaa xat liggéey. Waaw, loolu la may wax chaque jour, respecté ki ngay bëre kese. Waaw, incha allah nañ ko jox cër, war bi sifflé nañ dox ci kawam bëre si. Xam naa day ñëw, damay ñëw, dañuy daje. Kon moom jàmbaar la, wax dëgg yàlla, Boy Seye.
Ku ne xam na ne promoteur def mooy démarcher combat, ku mel ni Momo Production, ñu koy nuyoo passage. Bi muy démarcher combat bi yéen ñaar, yow bi mu la woowee, yow yaa ko proposé Boy Seye numéro 2, wala moom moo la ko proposé, wala yow yaa ne Boy Seye nga bëgg a bëgg?
Non, man waxuma ba ma woowuma sax Ameth Sarr, ñoom kii ñu tudd sama ménageur, di ko nuyuwaale bu baax, As Cissé, ñooñu la waxal ko waa ñoom ñu waxtaan seen biir, woo ma ne ma Boy Seye lañ wax moo fi nekk comme adversaire, parce que dañu ma doon utal adversaire ba sonn amuñu. Ñu ne ma instant Boy Seye moo fi nekk, maa ngi leen Boy Seye bu nangoo nañ ko laaj ba pare rek, moom bu nangoo man nangu naa. Après ñoom ñu wax ak moom, moom tamit mu ne nangu na bëre ak man. Noonu la combat bi méttiwul sax, si benn jour nañ ko dox, mu taxaw si benn jour. Waaw.
Est-ce que xam nga ne mbër ni mu la ñemee ba jël la, noonu la gëmee ni mun naa toog sa biir bi?
Waaw, nit moom ku lekk sa avance yaakaar naa ne gëm-gëm la si am. Waaw, mooy la pour daan la. Waaw, mais li béy bi lekk di ceeb ceeb moom la xar bi lekk def nugum quoi. Moom bu gëmee benn daf may daan, gëm naa fukk dama koy daan. Waaw, sama bët fi ma ko teg du sax ay Boy Seye, dafa bokk si carrière bi rek.
Moom Boy Seye.
Waaw.
Ci wàllu mobilisation, ku ne xam na ne promoteur bi fi mu toll nii ñu ngi koy féliciter au passage. Gis nga son yi mu génnee ànd ceeg Thiat Seck, vraiment te bisu làmb ja bëgg na indi beneen innovation bu bees ci làmb. Mu nekk xale doon seen morom, jël xaalis bari investir ko ci yéen. Ci wàllu mobilisation, lan lañ mën a xaar ci Anaconda?
Waaw, promoteur yi moom dañ koy jaajëfal rek, di ko di wax sponsor tam ñoo ñëw dooleel ko quoi. Waaw, di béggee tam waa Alburax tamit, ñoom ñoo nañ ñoo ngi koy jàppale daal. Waaw, di leen si béggee bu baax, di leen woo tam si combat ñoom ñu jàppale ñun bu baax a baax. Ba Ndiaye ak Aziz Ndiaye ñu ngi leen si woo bu baax. Waaw, di wax tamit kii nu mu tudd Modou Baye Fall, moom jàmbaar la, war na Seydina Mohamed. Combat bi da si waaw financé xaalis bu bari, da ci ay coono yu méttee métti métti, wax dëgg yàlla jàmbaar la ko. Waa di wax gars yi nañ ko dooleel. Waaw, di profité tam di wax Mansour Ba, Mansour Ba père ba, maa ngi di woo si combat bi bu baax a baax, waa jàmbaar. Waaw, maa ngi di woo si làmb ji bu baax, parce que bu dee mobilisation ñoom xam nañ lépp fi mbooloo kenn ëpp ma ko si làmb, mais link bi moo des jàppale bi. Waaw, ku ñu doole si tigge yi, ñoom dama leen sas ñu jàppale ma si bolok yi, wax ak Modou Baye Fall jàpp si bolok yi. Modou Baye Fall yaakaar bu mu am si ñun ba tëgguñu ñun, nañ ko mootale incha allah, nañ andi lu kawee sax njortam lu mu jàppoon nañu andi, nañ andi lu ko raw incha allah. War na Serigne Touba Mbacke, di profité di si woo ku mel ni Acaam, Acaam di ko woo bu baax, borom dàll yi, jàmbaar jooju maa ngi koy woo di ko wax mu ñëw jàpp si combat bu yàgg na see jàpp. Ak ku mel ni Ahmed Fall borom Brooklyn Sok, ñu ngi koy woo tam si combat bi, mu woo link yi, Ahmed Fall woo link yi ñu jàpp si làmb ji. Waaw, yow làmb ji sa làmb la, ma sa rakk la, mooy loolu, yàgg nga say jàpp nag quoi, mais dañoo bëgg nga gën say jàpp. Waaw, Bos Baara tamit, Bos Baara, waaw, borom daal yi moom tamit ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, doom yaay Sita, ñu ngi koy woo si combat bu wér a wér a wér a wér. Waaw, di ko wax mu ñëw jàpp si. Abakara tamit, waaw, bu Faas maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp si combat bi, dooleel ñu si bolok yi. Aba, waaw, yow suñu bokk taalibe nga, yow noo ren lañ bokk, lañ mënul séddoo, ñu ngi lay woo si làmb ji bu baax. Waaw, di wax nga dooleel si wàllum tige yi ko. Waa war na Serigne Touba Mbacke, di woo tam si soxna suñu papay bopp, kooku lañ ko bàyyile suñu bopp. Waaw, muy jàmbaar di liggéey si dëkk bi lu am solo, ku ñu war a bàyyi xel, di jàppale ndaw ñi. War na Serigne Touba, ku nekk li ngay dund maanaam da la si fekk si doole la si.
Waaw, ñu xaalis bu bëri lañ may ba combat bi, avant combat bi di yàqu. War na Serigne Touba Mbacke, mais xam nga làmb dafa métti. Ñu ngi ko si woowaat bu baax a baax a baax, di wax mu ñëw dooleel ñu, jàppale ñu. Waaw, di bëgg dem tëpp bu baax a baax, mooy loolu.
Maa lay jaajëfal baax. Boo amoon kàddu yooyu dénk Boy Seye 2, xam naa ne bientôt ci moom laa jëm, loo koy wax?
Waaw, mais avant loolu maa ngi sant tam waa Grand Médine, waa Grand Médine di leen woo si combat bu baax. Zone 7B Grand Yoff yëpp maa leen di woo, ku lim juum. Waaw, di woo tam waa Liberté 4 bu baax a baax, waa Unité 5, combat bi seen làmb la. Waaw, yéen mooy loolu, ak waa Taïba, Grand Dakar. Waaw, combat bi maa leen si woo bu baax. Di wax sama open presse bi le 16 la, incha Allah, le 16 unité 21 fii laa koy defee, jéggi tali bi rek mooy loolu. Di si woo kulluxum. Waaw, di woo Baye Daar rek, Baye Fall yi. Waaw, di wax képp kuy Baye Daar di Baye Fall, maa lay woo si làmb ji. Képp ku gëm Noreyni di ak borom daaru Noreyni ak Jàkkara, maa lay woo si làmb ji ngir jëmi si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ah, di woo Baye Fall yëpp. Waaw, boo see li ma koy wax bariwul, di ko wax na liggéeyaat rek, na gën a. Waaw, boo see li ma lay wax bariwul. Waaw, gën a waaj rek ak li ngay dagg sa yaram di gaamu boobu léegi di ndelloog lépp. Bu jour baa na nga ko teg, bu arbitre sifflé naa la woon ne yow boo ko si cës bi, boo ko si problème bi fekk woo ko sax nag. Nice, mooy loolu, day daw rek. Waaw, jaajëf ba jili.